Actualité politique tey dafay mel ni luy duggaale ci VAR bi. Lan moo tax may Cheikh Ass, da nga génnoon semaine bee, nga ni Pastef tudd prison, tudd détenu politique, nga ni léegi xibaar jot, léegi mbir génn, gars yi dinañ bég. 3 xaw ma 4 jours, ndax da nga koo wax dimanche, lundi da nga koo wax samedi, lundi, mardi, mercredi, ñi jeudi ñu tàmbalee bàyyi détenu politique yi. Sëñ As, tey nga ni ma am na lu ma la ciy waxaat, lu mu doon? Ci wàllu politique ak détenu politique yi bañ leen génne.
Lamine, en matière de politique, il n'y a pas d'état d'âme.
Il n'y a pas d'état d'âme.
Te Il y a un proverbe français qui dit ne vous trompez pas entre ma personnalité et mon attitude.
Sëñ bi, yaa dégg tubaab nag.
Ma personnalité est qui je suis et mon attitude dépend de qui vous êtes. Bienveillant ne ment pas jamais. A un état d'esprit optimiste et ne trahit jamais les autres personnes. Plein de courage, plein de charme, croit toujours à Dieu, ne croit jamais à personne. Lamine.
Sëñ bi.
Politique du ëmb waaye day xëy rek wasin. Il faut ñun Sénégalais yi ñuy bàyyi xel ne ñoom ñoo ngi seeni mbir.
Ñoom politiciens yi.
Ñoo ngi seen mbir, te ku ci ne yaa ngi xool lu jëmale sa parti kanam, c'est très bon, waaye nañuy sóoraale tamit Askan gi ak doomu sénégalais yi.
askan wi. Yàlla xam na ko.
Parce que bu loru di am rek, ñi si loru ñoo ciy perte. Il faut ñu leen di bàyyi xel, Lamine. Damay faral di wax ne ñiy perte, heure bu ñuy def seen discours yi, ñoom politiciens yi, nañ leen di bàyyi xel ñi ñàkk seen doom yi. C'est très important.
Yàlla xam na ko.
Ndax Lamine, réew mi fa mu jëm neexul. Waxoon naa la, Lamine, ca début d'année bi ne la élection yi dafa lëndëm. Te boo xoolee ni mu déroulé jamono jooju ba léegi, lëndëm lëndëm bi dafa gën a lëndëm, parce que fi mu toll nii maa ngi yaakaar ay concertation, ay nit yoo xam ne ñoo Réconciliation yoo xam ne ñoo ngi am, ak pardon bi nga xam ne moom la président bi wax ne dina jéggal, maanaam ñenn ñi nga xam ne war nañ leen jéggal.
Waxtaan.
Ay surprise da cee am nag, ndax dama ci gis an ama amnistie boo xam ne yaakaar naa ko ci. Dialogue bi nag, il faut ñu indi ko pour jàmm réew mi, ndax Lamine, dialogue, ñu dialogue loo xam ne jiital réew mi la moo gën ñu ji mu jël intérêt réew mi. Ñu def ko dialogue boo xam ne day indi benn mbir moo xam ne l'infinitif.
Maa la dégg. Kenn bañ a jiital intérêt personnel am, ñu jiital intérêt réew mi.
Lamine, loolu moo ëpp solo ci Sénégal.
Wallaahi, sëñ As.
Te boo xoolee, Lamine, réew mi, ndaw yi, il faut politiciens yi ñu leen di bàyyi xel. Lamine, ndaw yaa ngi dugg ci gaal yi.
Yàlla xam na ko. Oh.
Di rey seen bopp ngir dimbali seen waajur yi.
Ndeysaan.
Lamine, ndaw yaa ngi doon ay daan doole door a am soxna. Denrée de nécessité seer na.
Ndeysaan.
Lamine, di xëy di gis sa ndey, di gër sa baay, mënoo leen dara.
Te amoo loo ko
Lu gën a métti loolu ci àddina amul. Lu ko gën a métti. Lamine, moo tax xale yi am jom, nangoo liggéey, ñu ngi ci jakarta yi. Ñu ngi sonn fu ne dugg. Il faut politiciens yi di leen bàyyi xel.
Ndeysaan.
Ñu jiital intérêt réew mi, bañ a jiitale intérêt personnel. Te boo xoolee, Lamine, président bi oote na jàmm. Il faut jàmm jooju ñun ñëpp ñu ànd seeg moom. Te boo xoolee, Lamine, politique bi li ma la si doon wax lépp da nga koo gis. Parce que dama gisaat ne si biir concertation 19 candidats yi, dama ci gis ñeneen ñoo xam ne gis naa ne amnistie mën na ci am. Loolu dinaa ñëw léegi ci révélation yi. Dama gisaat ay élections yi reprendre di jàppaat beneen date. Loolu dina am. Te Lamine, wax avant nawet bi, gis naa surprise bu rëy buy am ci date buy génn avant nawet. Loolu gis naa ko.
Avant ndox di tuuru.
Waaw, te dama ci gis ci kaw yooyu wure muuma ba ma la waxoon sa début ba ne la am na ci biir politique yi ñoo xam ne ñu ci bëri danañ génn, mooy xar yi ma la waxoon. Lamine, loolu Yàlla may na ma raison ci loolu. Te boo xoolee, l'histoire m'a donné raison ci côté boobu. Te dafa am ñeneen ñu des, ñu ëpp doole ñu génn, ëpp leen personne, ay kilifa opposition yoo xam ne ñu ngi ci yoon te jàpp leen, ñu ngi génn, te loolu luy defal lu rëy la ci biir.
Détenu politique yi am na ñu des ñu war a génn.
Ñu ëpp war a génn te ëpp doole ci détenu yi ñoo gën a bëri, te ñoo ngi yegg si, te ñoo gis leen te jege na, te loolu luy defal jàmm réew mi la.
Li dof génn na, Karim Xrum Xàq génn na.
Te loolu waxoon naa la ko, Lamine.
Kilifa gu war a génn.
Bu rëy boo xam ne na génn, te bu génnee dina def apaisement ci réew mi.
Parce que réew mi dañoo war a ut jàmm, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Waaw.
Son excellence le président Macky Sall oote na jàmm ji. Il faut ñun ñëpp ñu jàppale ko ci jàmm ji. Réew mi bu tàkkee, ñun ñoo ciy loru, suñu station mooy yàqu, suñuy marché ñooy lakk, suñuy oto ñoo la ñuy taal, te loolu amul benn intérêt ci réew mi.
Waaw.
Regarde le cas de Côte d'Ivoire, ba muy tàkk tey ñoo ngi defaraat ba tey seen réew mi di dikkaat fu mu dikk di tey. Tey ba ñuy jël Coupe d'Afrique. Il faut ñuy bàyyi xel ne réew mi buñ taalee oto jaamur, suñu oto lañ taal, buñ lakkee station, suñu station lañ taal. Ëllëg lu ci maanaam ñun ñoo koy defaraat. Il faut politiciens yi di jël maanaam ay mbir yu leer ci côté boobu, nga xam ne luy indi jàmm rek. Moo tax ba ma déggee son excellence wax ci côté jàmm jooju, man damaa kontaan, parce que jàmm mooy lépp, te Sëñ Tuubaa nee na jàmm gën loo mën a am fi nga nekk, jàmm gën lépp loo mën a am fa nga jëm. Te jàmm, balaa nga xam ne jàmm neex, Lamine, nga ñàkk liberté.
Waaw.
Wala nga feebar, wala ñu jam la, wala nga nekk ci hôpital, ci nga xam ne Lamine jàmm neex.
Jàmm gën.
Yàlla nañu Yàlla may jàmm.
Amiin waay.
Daal maa ngi leen di oo ci jàmm jooju, ñu jiite suñu réew ci jàmm. Képp ku Yàlla wax ne yow la war a doon, ñëpp ñu ànd ci ginnaawam jàppale ko, Sénégal développé. Jërëjëf.
Sëñ As, wàllum politique bi bari na loo xamante ni yaa ngi ma koy wax ci suuf, waaye ragal naa ne buñ ko waxee ci kaw loxo daa dar gémmiñ.
Dëgg la.
Moo tax xam nga nu ñuy def. Ñaar ñetti garab la ñuy maye tey. Dem ci révélation yi, ndax révélation yi liñ ciy xaar tamit yu yéeme la, ndax révélation ci wàllum politique bi li ma ci jot a dégg sànq damaa yóbbu, daa yóbbu sama bopp bi.
Jërëjëf.
Ñaar ñetti garab yoo xamante ni danga ñu koy may ñu ne xalaat émission bi.
Jeex na. Lamine, Yàlla dafa bind àddina bi.
Waaw.
Boolu ñu fekk ay mbindeef yoo xam ne ay mala lañ. Te am ay ferñeent ak ay ba xar baax yu nekk ci ñoom.
Ci mala yi.
Waaw.
Bii lu mu?
Da ci am solo mooy kakataar.
Kakatar.
Kakataar moom rek moo am maanaam maqaama waliwu. Mooy maqaama nu ko neex day mel.
Ndeysaan.
Tasruuf ci kakataar lañ ko xamee. Kakataar mën na zone fii léegi, weex fii, chocolat fii.
Vert fe.
Vert fële.
Waaw.
Lu ko waral mooy moom garab gu mu bu mu méngoor rek, couleur garab ga bu dee dafa vert rek day vert. Loolu nag may Yàlla la. Yàlla day may bay may ay malaam.
Ndeysaan.
Ñoom nag lu ñu différencier ak ñoom, bu ñu xëyee tudduñ turu Yàlla wala julliwuñu rek, Yàlla faat leen. Kon ñoom turu Yàlla la ñuy dundee.
Ñoom mala yi.
Am may ci côté boobu.
Dëgg la.
Mais doomu aadama gën leen, ndax jëmm àll mu abal mooy gën gi mbindeef. Waaye kàkkatar dafa am ay ferñeent. Genn gii nii, boo ko jëlee nga dëbb ko mu doon lu mokk, nga boole ko kanam gi ak li ñuy wax maanaam timbil timbil sunguf bu poudre bi.
Waaw.
Ak ruusul xaalis bi nga xam ne dafa doon xaalis boo yi tëgg yi di def.
Pur bi.
Sëñ bi jaxase ko, nga boole ko ndoxu géej, nga sangu ko juróom-ñaari fan. Boo tëju woon ci saa si da ngay ubbeeku.
La ilaha.
Ci saa si da ngay tijjeeku. Nga di jël ci diggante biir bii nii ba jëm nii, nga doon nit koo xam ne da nga doon nit ko xaw a am kër, borom am kër.
Waaw.
Sa kër xaw a manqué dépense, nga bëgg loolu dakk, ah daay man du amati.
Waaw.
Diggante biir bii ngay jël ba fii, nga tëb ko doon mbokk, nga jaxase koog raxasitu say doom, raxasit bi.
Waaw.
Nga gas mu xóot, suul ko ci biir kër gi, sa kër dépense doo fa manqué. Nga jël tànk yi, lépp looy wuuti ci këyit, maanaam da nga koy boole li nga xam ne mooy maanaam waxiya, surtout waxiya.
Waaw.
Tànk yi rek ngay jël, ñeent tànk yi nga dëbb ba mokk, jaxase ko surtout waxiya. Mais boo ko dëbbee ba mokk nag, waxee bi lan lay àndal? Sunguf suñuy wax wasosóor. Gisa boo ko boolee sangoo ko juróom-ñaari fan, lépp loo dox yi di ko wuti, boo demee ci saa si da nga koy am. Loolu sikkiwul. Lamine, xam nga lii lan la am?
Lii déedéet.
Lii mooy xoromu Mali.
Xoromu Mali.
Lamine, yii may joxe di xam-xam, am na ñu bëri ñoo ngi koy jëriñoo te ñëw ci loolu ma gën a neex ci sama Yàlla li ma may ci émission yi may def.
Hein? Ñi jëriñoo say xam-xam.
Jëriñoo ci man te mosuñu maa gis, di ma gërëm, di ma sant.
Waaw waaw.
Lamine, damay toog ba mu yàgg sax nit woo ma, dugalal ma lu bëri ci wàllu alal, ne ma sëñ bi sant naa la, gërëm naa la, li nga ma jox ñëw ma ci yow, jëriñoo naa ko. Lii dafa baax ci wër sax kii. Boo demee tey Mali, bëri na ay borom xam-xam yoo xam ne boo ñëwee lii rek lañ lay jox, sonn duñ sonn.
Waaw. Waaw.
Kii xam lan koy boole lam? Kii da nga koy mboor ak misk kaa bi wala Nuru Mohamed, xooj ko rek ci ndox, mais boo ko da nga koy bàyyi ci ëtt ba mu fajaru.
Waaw.
Nga xëy rek sotteeku benn yoon nga dem. Heure boo xëyee nga raal di dugal di bañ di génne. Dugal mooy nii ngay dugalee ba pare, dugal ci tànk yi, bopp bi ba ci biir bi. Booy génn da ngay dugal alal. Mooy bii. Te dafa baax it tamit ci côté nit koo xam ne dafa yor alal, buggul aar alal ji, Ba nga xam ne alal ji dina toog. Ba pare barke di multiplier wu, nga man di ci def ay kër. Dafa baax sax si kër. Kër gi di dem étage premier, deuxième, troisième. Daa baax ci wàllu oto, oto bi di développé. Daa baax ci wàllu place, place bi di naat.
Di naat.
Dafa wër. Loo koy boole alam nasara, boo koy jaxase mu di ko sangoo, place bi day naat, kër gi day naat, mbedd bi day am solo. Nit ñi dañ lay wër, bay day am. Boo koy sangoo sax si daay man nag, da ngay dem ba yow boo sangootul sax bay gi da lay Jërëjëf Lamine.
Da ngay am bayre. La ilaha illallah.
Lamine, xam nga bii ban la? Kii la ñuy wax xasum xay.
Xasum xay.
Dafa baax si seytaane. Te bëri na ci nit ñoo xam ne raba leen sonal. Nañ koy jël kaas midi, kaas soir, kaas guddi. Nañ koy saxoo, bañ ko bàyyi. Buñ ko defee, incha Allah Yàlla na leen dimbale. Lamine, xam nga bii ban la?
Lii?
Kii la ñuy wax xobu nduxum.
Xobu nduxum.
Waaw, gis nga xob bii?
Waaw.
Xob bu garaaw a ngi nii. Kii boo ko jëlee rek nga jël ko suuroo ko sa doom bu mënta wax. Day mën a wax.
Ah.
Kii boo ko jëlee nga fexe ba jël ko suuroo ko ak sa jabar, yéen ñaar ngeen ne ngeen suuroo ko. Diggante bu naqari tàqale lay doon. Mooy xobu nduxum.
Ndeysaan.
Xobu nduxum bi boo koy jël chaque jour di ko suuroo di dem. Chaque jour jàmm ngay xëyee, moom ngay yeewoo. Moom ngay tëddee Chaque jour.
Alhamdulilah.
Kon loolu am solo la. Lamine, xam nga bii lan la? Kii la reenu rëb-rëb.
Rëb-rëb.
Kii dafa baax si jabet. Yaa ngi dégg? Ak ndoxum siti. Dañuy war a laaj chaque jour as, da ngay wax toujours as Braham ci mbiri te bàyyi ndoxum siti yi ak jabet yi waxoo ko.
Yii.
Kii day defar tension ba mu réglé. Boo koy naan kaas midi, matin, soir, sa jabet maanaam suukar day réglé. Kii la ñuy wax reenu rëb-rëb, am na solo. Bu fekkee ne tension da koy def de telle sorte que lépp day équilibré wu.
Macha Allah.
Lamine, nga jël nag bii nga xam ne moom laay tëjee, moom mooy reen bi. Reen bi moom la ñuy wax naan gën gi dëkk.
Gën gi dëkk.
Gën gi dëkk a ngi nii. Lamine, kii boo koy faral di ko jëfandikoo, da ngay am gën gi dund.
Gën gi dëkk, gën gi dund.
Gën gi dund, parce que nit ñi dañoo xeebul dara. Te saa su ne dañ lay songu di la songu.
Wallaahi, wallaahi.
Te damay dégg benn wéykat buy wax naan réew mi boo bëggee tekki di nga léewtoo ba tas.
Yàlla xam na ko.
Gën gi dëkk gën nag, parce que boo koy def nit ñi dañ lay bëgg, da ngay man di dund dund ko neex te kenn du la mënal dara.
Yàlla xam na ko.
Loo am sa wërsëg dolli jox nit ñi, lépp la nit gën a soxla nga bàyyi koog moom dunde, nga xool da ngay doon milliardaire. Mooy gën gi dëkk. Jërëjëf Lamine, loolu laa doon maye. Lii nag moom laa siy teg, mooy man sama utilisation la, muy sump.
Sump.
Man foo ma toll rek maa ngi koy màcc. Da ngay sawar. Da ngay am doole ci góor. Da ngay am kattan. Da ngay am sawarte. Te booy xool boo koy màcc, tension du la yeb. Bu dee da ngay tension, da koy équilibré. Kon sumpa ngi nii daal Lamine. Képp koo xam ne ku ko man di ko jëriñoo. Da koy def, man sama mbir la, man sama bopp. May nga naa ko Sénégal ñu koy def bu baax, bu ñu koy def duñ ko gis.
Ah, Lamine lañ daan wax, waaye tey maa naan ko ah Cheikh As. Borom lijaaba.
Dëgg la.